Mais suba combat la boo xamante ne tam combat bu doy waar la tam. Suba daal soo ko xoolee suba daal làmb daj bu daj dëpp la. Voilà, làmb la boo xamante ne combat yi boo si laal rek, da nga naan moo dàq moromam. Waaw.
Yàgg nga def bis yu mag, macha Allah, kon xam nga bis bu mag. Moo tax ginnaaw bi Modou Lo ak Siteu bëree royaume bi ba Siteu gagné ko.
Ah, Modou.
Modou gagné ko dimanche. Léegi nga gis ni tey jii Siteu jël na Balla Gaye. Parcours Siteu ak combat boobu noonu.
406, waaw, d'accord, 406, waaw, dafa mel ni moo daan de, daanu mel ni yaa daan. Waaw, mais amul problème ba tey xam naa juum.
Lan mooy 406?
406 moo dàq marche arrière si oto yi, mooy Siteu. Siteu dañ koy nuyu di ko ziar, di ko wax nag mu wàññi arrière yi. Combat la boo xamante ne daal combat bu neex lay doon, mais na dëggal boppam. Lu muy wax nit ñi chaque fois, na nengeen yaram bi, suul tànk yi. Dañ koy xaar si combat bi. Siteu ak Balla Gaye, dañu bëgg Siteu nengeen yaram bi, suul tànk yi, jàkkaarloo Balla Gaye, ñeme jam-jam yi. Waaw, combat bu boobu loolu laa siy xaar si Siteu. Su si amul, man damay pare si Siteu, parce que Lac 3 buñ koy wax kon day doon dëgg. Dañoo yëpp Lac de Guiers, mais Lac de Guiers defagu fi lu fi Siteu def. Trois combats nga teg la ko di marche arrière rek, non, làmb soxlawul loolu. Siteu dafa doon produit boo xam ne làmb da ko soxla. Mu am fu mu jógee, ñu ne woon du doon mbër. Combat bi passé bokk naa si ñu ne woon combat bu metti lay doon. Te effectivement combat bu metti la doon, mais lu ko metti mooy dafa taxawul bëre. Donc ñu ngi ñaan combat bii mu jëm. Ah, ay millions lañ ko fay de. Dañuy xaar Siteu bu dëggal boppam, taxaw bëreex Balla Gaye, ñu xam ndax Siteu lu muy woote mi ngi si moom, wala dafa bëgg jàppee làmb ji wax rek ba egg fenn fi, parce que làmb du wax, làmb jëf la tam. Voilà, munoo wax, mun nga nax nit. Gis nga nuñ koy waxee, truand wala sàcc. Bés biñ koy def, bés buñ koy xam, ak bés buñ koy bàyyi la. Siteu dafa toll si bés buñ koy jàpp wala bés buñ koy bàyyi.
Avenir am fi la nekk en jeu instant bi.
Combat bi si lañ koy jàppee, si lañ koy bàyyee. Si lañ koy jàppee comédien bi ñu ko jàppee woon si début carrière am. Si lañ koy jàppee mbër dëgg. Donc am na tous les atouts, am na tous les, comprendre nga. Am na lépp lu ñu ngi xaar daal lépp si moom pour mu dëggal boppam. Waaw.
Mais yéen lan moo tax, lan ngeen bëgg, lan ngeen di xaar ci moom, maanaam mu dëggal boppam, maanaam 406 bi nga wax, xaw ma 407 bi, maanaam mu taxaw affronter, mais ku mel ni Modou Lo, Siteu boo taxawoon affronter, nga yaakaar ni du nekk danger ci moom?
Waaw, mais yaa jël combat royal, yaa bëre ba toll si bëre roi des arènes, ne da nga bëgg doon roi des arènes, da ngay ñeme coup, ñeme jam-jam yi. Munoo ñëw bëre daw combat bi yëpp, après nga taxaw ne yow yaa daan.
Est-ce que loolu du technique aussi?
Non, technique naxaate. Toll ñu si naxaate, dëkku pexe, dëpp nappante. Non, toll làmb toll si naxaate. Làmb dafa toll si période bi nga xamante ne dañu war a sérieux, def lu sérieux. Soo jëlee combat nga wane ni que da nga jël combat bi pour liggéey, def lu sérieux, parce que ay millions, ay centaines, ay dizaines de millions la. Combat yi ay 125 millions, 120 millions, 130 millions, du caaxaan. Donc kuñ ko fay waroo ñëw di tricher. Non, duñ jàngal suñu jeunesse bi tricher. Non, non, dañuy wax ku si jël combat nga ñëw dëggal sa bopp bëre. Soo gañee ñu xam ne gañe nga, soo ñàkkee ñu xam ne ñàkk nga si njàmbaar, waaw.
Mais su ñu leen déggee yéen waa Parcelles boobu ba léegi, dafay mel ni décision arbitrale bi nga xam ne que arbitre dafa yëkkati loxo Modou Lo dafay métti, parce que da ngeen bëggoon Modou Lo tëral si.
Non, non, mënuñu metti, parce que ndam loo ko amee neex na. Modou Lo su ñëwoon wane yaafuus wala muy wane ñàkk jom. Non, tey Parcelles xola dañ koy, non, du ñu ànd ak moom. Mais dafa ñëw wane njàmbaar, bëre ba mu jeex. Combat bi ak poids bi mu indi. Dafa ñëwoon pour bëre. Te ñëwul woon pour bëre combat bu yàgg. Far combat bi yàgg, mu gérer combat bi. Bëre ko ba mu jeex, te ba muy jeex wanew si yaafus. Donc mais gàcce ngaalaama rek lañ koy wax.
Mais problème épaule bi ñuy wax boobu ba léegi.
Non, non, loolu amu si. Munoo génn saako di daan. Ñun def neen làmb, xam neen règlement làmb, te bokk neen si ñi nga xamante ne les rares yu jàng lañ, ñoo xamante ne dañ téye règlement jàng ko. Munoo génn saako yi di daan. Soo génnee saako yi mënatoo daan mbër.
Balla Gaye Modou Lo.
Balla Gaye Modou Lo, peut-être dans l'avenir lu mën a nekk la.
Mel ni yéen waa Parcelle pare woo leen pour loolu.
Non, bon, combat la boo xamante ne jaaroon na fi am amaat. Modou Lo am lu mu si wax ne woon dootul bëriti combat revanche. Donc man ba léegi si loolu laay tënku, loolu laay loolu, parce que nit koo xamante ne nitu kàddu la. Su waxee dañ koy respectel waxam. Te boobu ba léegi moom dégguma mu changé waat si loolu ne day changé. Bëre waa tax ñi mu bëre woon. Donc tey jii dañuy xaar combat Modou Lo ak Tapha Tine, Modou Lo ak Reug Reug, Modou Lo ak voilà ñooñu daal, combat yi nga xamante ne mosuloon am combat jànk.
Ban taxawaay ngay gis tey ngay am tey suba ci combat bi nga xam ne que moom mooy combat Zarko? Parce que gis nañ combat Modou Lo yëpp Zarko la ciy sonn. Suba Zarko moo aaye, te gis nañ tamit Zarko nu mel ci Modou Lo, te yow tamit xam nañ tam ni nga mel ci Modou Lo. Man taxawaay nga ci am suba?
Non, taxawaay bu ñu ci am mooy ñaanal Zarko Yàlla may ko ndam. Mënuñu lu dul ñaanal ko, parce que Zarko tam sooy xool ak taxawaay bu mu mën a am, Grand Yoff lay représenté, ñun ñu ngi Parcelle. Donc relation bi nag mënuñu ko génnee. Relation la boo xamante ne bu yàgg la, bu rafet, ay relation frère ak frère la. Donc dañ koy ñaanal Yàlla may ko ndam, parce que ndamam ndamu Parcelle la tam, parce que sa produit la. Zarko produit Parcelle la. Su amee ndam day gisoo sooy xool bi gars yi di tirage sax Parcelle lañ ko jaarale, donc du hasard. Donc su jaaree Parcelle, sûrement su amee ndam di ñibbi Parcelle lay jaaraat. Donc dañ koy ñaanal Yàlla may ko ndam.
Ñu ngi xaar Prince suba wàcc stade ba saafoonteeg Zarko.
Non, loolu moom xam naa moom ku lu Moussa Dioum doon wax ndeysaan, dem si Yàlla si ku gàtt fan du ko fekkee, du lu mën a nekk moom. Xam naa suba wóoru sax ma dem stade, mais lu mën a am daal ñi ngi ñaanal Zarko ndam, te ñi ngi xaar combat bu neex, di ñaan Yàlla promoteur bi Baye Ndiaye réussir si, parce que def na si xaalis boo xam ne ak promotion boo xamante ne am na solo, waaw.
Du nu taxali ko ak yow te duñu wax ak yow ci non à la violence ci biir nawetaan bi nga xamante ni sa frère moo ko organisé, mooy Go Faye, sa diggante Go Faye.
Non, suñu waxoon nag ba pare te boolewuñu si Go Faye moom du neex.
Loolu du sax.
Parce que Go Faye mooy Prince, Prince mooy Go Faye. Voilà, donc lii mu def nii dañ koy rafetlu, parce que tey nekk si gox di si jëf mel ni yow yaay le maire. Donc loolu rek ça veut tout dire quoi. Go mi ngi def si Parcelle comme si moom mooy le maire des Parcelles Assainies. Donc c'est le maire des cœurs. Dama koy ñaanal lépp lu mu dugg Yàlla may ko si ndam, te lépp lu mu dugg Yàlla da ko si may ndam. Soo xoolee fii nu mu mel ak fee ñi nga xamante ne fa la ñuy defee événement bi nu mu mel, nga xam ne Go Faye mooy le vrai maire des Parcelles. Donc maa ngi koy gërëm, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla dolli ko taxawaayam, Yàlla suturaal ko, Yàlla may ko li mu bëgg, di ko souhaiter tam happy birthday to you. At anniversaire bii ñu feete barki démb, ñu feete ko ay at yu bëree bëri bëri, incha Allah.
Engagement wu Go Faye ci jeunesse bi Parcelle, taxawu leen ci lépp, loolu lan la déclic boobu yow boo ko toogee, yow mi nga jege, ñu bëgg xam ñun qu'est-ce qui se passe réellement.
Xool ma rek, ñun ay gaynde lañ, jàmbaar day bëgg jàmbaar. Soo gisee ñuy ànd, c'est parce que ay jàmbaar lañ. Jàmbaar day bëgg jàmbaar. Go Faye jàmbaar la. Te ñun soo ñu xool lu ñu dugg rek dañ ci bëgguñu ci jël ndaare, lu ñu dugg dañ ciy bëgg am ndam. Te Go Faye mooy Prince, Prince mooy Go Faye boobu may wax noonu. Slogan la boo xamante ne daf fi amoon si présidentielle, mais dafay am tam si yeneen anam, si yeneen situation. Dañu bokk ay jikko, dañuy bëgg lépp lu ñu dugg ñu am si ndam, lépp lu ñu nekk ñu wane si njàmbaar. Donc loolu rek mooy li am. Donc dañuy ñaan Yàlla daal, Yàlla musal ñu si cat ba incha Allah 2027 Go Faye doon maire Parcelles Assainies.
Dernière question. Prince day politique wala?
Prince mënul ñàkk politique parce que Go Faye lay àndal. Go Faye tëdd moo ñuy tàkkale. Donc maa ngi politique parce que Go Faye laay politiqueal. Man su Go Faye bàyyoon politique tey, bàyyi naa politique. Donc Go Faye laay politiqueal, maa ngi koy jàppale te lépp lu ma si mën naa ko si def. May nuyu waa Unité 15 bi nga xamante ne fa laa dëkk, parce que damaa samp pour gagner Unité 15. Dama samp pour gagner école Unité 15. Donc maa ngi nuyu waa Unité 15 yëpp, di leen wax ni que Prince mi ngi nii, seen doom la, seen dëkkandoo la. Bi ma fa dëkkee yàggul, waaye maa ngi wax ñëpp, tàllal naa leen loxo pour ñu ànd fal Go Faye incha Allah 2027.
Jërëjëf Go.
Jërëjëf, kontaan naa, bëgg naa leen.
Merci Prince.